أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi dellusiwaat ci sunu juróom-ñaareelu jotaay ci teraanga yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala da koy defal jaamam ñi nga xam ne dañuy woor. Ñu tuddee ko ikraamu rabbil aalamiina li ibaadihi saaimin, teraangay Borom bi subhaanahu wa taala ñeel jaamam ñi nga xam ne dañuy woor. Mbokk yi, bokk na ci teraanga yi nga xam ne Yàlla dana ko defal aji woor gi, mooy kii woor de dana am ñaari mbégte. Kii woor dana am ñaari mbégte, dana kontaan ñaari yoon ngir sababu kooram. Bokk na ci teraanga yi nga xam ne Yàlla da ko koy defal, mooy Yàlla dana ko defal ñaari mbégte. Benn mbégte bi fii ci àddina la, beneen mbégte bi ëllëg yomal qiyaam la. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla nañu Yàlla defal ñi nga xam ne dañuy kontaan fii ci àddina, waaye buñ demee yomal qiyaam daal di kontaan, daal di am mbégte. Ñooñee nag ñi nga xam ne dañuy kontaan ëllëg yomal qiyaama, ñoom la Yàlla ne dañ leen di jox seen téere jëf seen loxo ndijoor. Ñu wax ne haa umqra'u kitaabiya, ee yéen sama nit, xool leen sama téere, jàng leen samay téere jëf. Kii woor nag ëllëg yowmal qiyaama dana am mbégte, te Yàlla nañ ci bokk. Li koy tegtale ma rawaahu al-Buxaari yu, mooy li nga xam ne imaam Buxaari moo ko solo. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lis-saa'imi farxataani yafrahu huma ida aftara farixa wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmi. Rawahu al-Buxaari. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lis-saa'imi, ñeel na aji woor gi, ñeel na kii woor, farxataani, ñaari mbégte, ñaari kontante. Yafrahu huma, dana leen bég ñoom ñaar, dana ci kontaan ñoom ñaar, ñaari mbégte da ciy kontaan. Bi fi njëkk mooy ida aftara fariha, ida aftara fariha, bu wooree ba ngoon, heure bi ndogu di jot, jamono joojee kii woor day ànd ak mbégte. Su fekkee ne day lekk tàndarma, su fekkee ne day naan ndox, jamono day ànd ak mbégte. Ndaxte kat fekk mar dikkaloon na ko, xiif dikkaloon na ko, mu war a arrêté xiif beeg mar bi, loolu kat moom da ciy ànd ak li nga xam ne mooy ak mbégte. Waaye nag beneen mbégte baa gën a rëy nag, mooy wa ida laqiya rabbahu, bu dajeeg boroomam. Te Yàlla ne na wa man kaana yarju liqaa rabbi falyacmal camalan saaliha. Képp koo xam ne yaakaar na dana dajeeg boroomam, na jëf jëf ju baax. Bokk na ci jëf ju baax yooyee muy woor. Moo tax mu ne wa ida laqiya rabbahu fariha, bu dajeeg boroomam Day kontaan. Lan lay kontaane? Bi sawmihi, ci kooram. Day am mbégte ci kooram. Koor gi mu woor da ciy am mbégte, da ciy kontaan, ndax Yàlla bu koy faykat du wàññi, day ñëw rek fay ko. Kenn mënul tënk ay tuyaabam, kenn xamul ay tuyaabam nu mu toll. Kon teraanga boobee Borom subhaanahu wa taala defal ko mooy buy dajeek Yàlla day kontaan ci woor bi mu doon woor. Yal na Borom subhaanahu wa taala defal ñu ko, ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy am mbégte ak kontaante bu ñu dajeek seen boroom. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.